Sun boroom sàkk ca julleem googee, julli gëm julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, xaraf ya nam toll, sun boroom sàkk limub malaaka yu toll noonu. Summa yaxluqu taala min kulli salaat, summa yaxluqu llahu taala min salaatihi bi kulli arafin malakan. Maanaam julli gëm julli, xaraf ya nu mu toll rek, sun borom day sàkk xaraf yu toll noonu, day sàkk malaaka yu toll limub xarafam ya. Te malaaka yooyu, malaaka mu ci nekk dana am 360 bopp, bopp bu nekk amee 360 kanam, kanam gu nekk amee 360 gimiñ, gimiñ gu nekk amee 360 làmmiñ, ñuy wax ci mboolem làmmiñ yépp di tagg Yàlla ci 360 xeet. Te yool boo bépp, te mboolem seen jaam googu li muy rëy rëy, yool boo bépp Yàlla mi ngi koy bindal ki julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Te yool boobu du dañ mukk ba keroog bis penc di taxaw. Kon mbokk yi, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ngëneelam doon na loo xam ne toll na tolluwaay boo xam ne Yàlla rek moom moo ko xam. Wa an Abdurahman ibn Awfin an nabii alayhi salaatu wasalaam annahu qaala: laqiitu Jabrail fa qaala: inni ubassiruka anna Allaha taala yaqulu: man sallama alayka sallimtu alayhi, wa man salla alayka sallayta alayhi. Jël nañ ci Abdurahman ibn Awfin, mu jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yonente bi ne daje na ma ak Jibril, mu ne ko: man day maa ngi lay bégal ne Yàlla nee na ku julli ci yow mu julli ci moom, waaye ku sëlmal ci yow it mu sëlmal ci moom. Kon jaam bi lépp loo xam ne rek. Ruwiya an nabi alayhi salaatu wasalaam annahu qaala: man salla alayya yawma aljumuati mi'ata maratan jaa yawma alqiyamati wa ma huwa nuurun law qusima saalika nuuru bayna alxalaayiqi kullihim la wasiahum. Nettali nañ jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu wax ne ku julli ci man bisub ajjuma, ku ci julli ci man 100 yoon, ëllëg yawmal xiyaam buy ñëw dana ànd ak leer goog buñ ko séddale woon mbindeef yépp mu xajoo leen. Kon leer googu leer gu rëy rëy loo xam ne mbindeef yi Yàlla yépp xaj nañ ca, loola tolluwaay ba Yàlla rek moo ko xam. Kon saxal di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu mat di def la. Wa an Anas ibnu Malik annahu qaala: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: xaraja min xindi Jabrailu aanifan fa axbarani xan rabbi xasa wa jàll annahu qaala: ayu muslimin salla alayka maratan wahida illa sallayta ana wa malaikati alayhi xasran fa aksaru alayya salaata yawmal jumuati fa isa sallaytum fa sallu alayya taxsiman. Jële nañ ci Anas ibnu Malik mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Jibril génn na ci man léegi xibaar ma jële ci sama boroom, nee na sama boroom nee na jullit bu julli ci yow benn, ab jullit du julli ci yow benn yoon lu may man danaa julli ci moom ak sama malaaka yi. Waaw, yonente bi nee na Jibril moo ñëw ci moom ne ko Yàlla nee na jullit bu julli ci yow benn yoon, moom Yàlla dana julli ci moom, malaaka yi dinañ julli, moo ko Yàlla ak malaaka yi danañ julli ci moom 10 yoon. Yonente bi ne kon nag bari leen di julli ci man bisub ajjuma, te it na ngeen julli ci man ngir màggal ma. Wa ruwiya an nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaala: ra'aytu laylatul mihraaji nahran maa'uhu axla min al asali wa abrada min alsalji wa atyabu min almiski, fa qultu li Jibrail: ya Jibrail, liman haasa? Xaala: liman salla alayka fi rajabin. Nett dina jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne laylatul mihraj mooy guddi rañaan ga, dafa gis ak dex, dex boo xam ne ndoxam ma moo gën a neex lem, moo gën a sedd galaas, moo dàq misk, moo gën a neex misk ak xet. Yonente bi nee na ma wax Jibril ne ko: yow Jibril, lii ñan la ko Yàlla waajal? Mu ne ko ñiy julli ci yow ci weeru rajab. Rajab nag mooy weer wi ñu nekk. Kon julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci weer yépp la baax, waaye nag rawatina weer wu mel ne weer wii ñu nekk, muy weeru rajab. Rajab di weer wu màgg a màgg, di weer wu bari ay ngëneel.
Kon jullit bi war naa def yitteem yokk ko bu baax a baax, rawat na ci rajab ak ramadaan ak weer yi nga xam ne ñoo mel ne ñoom. Jullit bi war na def lu baax jamono bu nekk, waaye nag jamono yooyu moom, weer yooyu ñooy weer yi ci raw, ndax dañoo am ak jagle goo xam ne moo leen wutale ak weer yi ci des. Kon jullit bi war na ci bàyyi xel kemtulaay kàttanam, lépp lu man ci di ko def ci lu baax mu sax ca, waaye rawat na nag julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom lim làmboo ci ay ngëneel Yàlla rek moom moo ko xam. Kon mbokk yi, julli ci yonente bi moom li ci nekk moom mënee su kaa wax géej la, lam làmboo Yàlla rek moo ko xam, waaye dañ cee tibboon lii rek indi woon ko ngir laabiirente ci ak yéen. Kon yal nañu Yàlla nangul te nangul leen te musal ñu ci saytaane ak bakkan ak bànneex ak duniyaa, saxal ñu ci njub ci saahir ak ci baatin. Ki leen defal waxtaan yi mooy seen mbokk Cheikh Abdou Diop. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.